Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Léegi leer na, tirage quart de finale Ligue des champions, xam nañu léegi kenn ku ne koy taseel. Kii di Bayern de Munich moom mooy am Paris Saint-Germain, kii di Manchester City moom mooy am Dortmund, kii di Porto moom Chelsea lay am. Loolee nag ñi ngi jàpp match aller yi le 6 ak le 7 avril bii ñu jëm. Beneen match retour yi ma ngay am le 13 ak le 14 avril. Léegi nag amatul tirage, léegi lii la ñuy def: Real de Madrid ak Liverpool, ñoom ñaar ku ca génn yaa ngay am, yaa ngay xaar Porto ak Chelsea, ku génn ñoom ngay am pour demi-finale yi. Kii di Bayern de Munich ak Paris Saint-Germain, ku ca génn yaa ngay xaar Manchester City ak kii di Dortmund moom ngay taseel. Jongante yi nag dina am ñaari revanche yu ca am, ndax kii di Liverpool 2018 moom Real de Madrid moo ko dóoroon ci final. Bayern de Munich bii nii passé moo final ak kii di Paris. Paris dafa daanu woon ci kanamu Bayern. Kon match yi dina neex lool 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 lool. Ñu ngi leen di sant nag abonné yëpp, di leen gërëm, di leen bégee, di leen jaajëfal yéen ñëpp.